Am na ku mos a ñëw ci sëñ Souhaïbou ne ko ren laay wàccub liggéey, ren laay faatu, ma bëggoon nga taxawu ma su ma fi jógee. Sëñ Souhaïbou ne ko ah, noo xamee ne ren ngay faatu? Mu ne ko at sàngam damaa mos a fekk sëñ Baara fii ci penc mi, mu ne ma yow de 3 at moo la dese, waaye ba ma indilee nangam ak nangam dinaa la yokkal 30 at. Nee na ma dem sama mbokk dajale loolu indil ko, mu ne ma yokkal naa la 30 at. 30 at yi ma waxoon nag maa ngi koy wàññi ba ren jii mooy at mu ci mujj, at moom la ko faatu.
Fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jacala fi awliyaihi warasatu li nuuri nubuwa wa masahira li rahmatihi almamdudati fi l ardi wa jacala fi abnaai alqadimi tahirina anwaaran tatataabahu kalfajri bacda alfajri laa tanqatihu wala tantafiyu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin alladi asraqat bi nuurihi qulubul aarifin wasdaharat bihi dawxaatul iman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne moo def waliyom yi ñuy donn leeruk yonent bi, di feeñuwaayu yërmandeem bu tàllalu ci kaw suuf. Yàlla moom moo def Cheikhul Xadim, doomi Cheikhul Xadim ñuy ñu laab di ay leer guy toppante nekk fajar ak ginnaaw fajar, nga xam ne du dog mukk, du jeex mukk. Maa ngi ñaan Yàlla mu julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne moo leeral ci leeraayam gi xolub ñu xam Yàlla ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp à travers Guy Mbind TV. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Moustapha moom sëriñ Sidi Maxtaar ak mboolem njabootuk sëñ Baara yépp rek, ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Fas yéene ak yéen nag ñëw ci waxtaan ci dunduk as Cheikh Mouhamadul Amin ibnu as Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhuma. Te waxtaane sëriñ Baara nag anam la ci anam yi waxtaane leer ko Cheikhul Xadim gi, waaye wax anam la ci waxtaane tarbiyatul muhammadiya al amaliya, ndax moom bokk na ci ñi doon ko wér baayam, boole xam-xam ak ay teggin, boole ak yaatu, boole lawet, boole tedda nga. Cheikh Mouhamad Amin Baara géej la woon nga xam ni amul tefes ci ak rafetal, waaye nekkoon wéeruwaay ñeel ñi ko sopp. Kon Sëriñ Baara buñ koy waxtaane mooy waxtaane makaarimul axlaax, mooy waxtaane tedd ngay jikko, mooy waxtaane jëmmi baax, mooy waxtaane jëmmi wilaaya, mooy waxtaane jëmmi sariha ak xaqiiqa, waaye mooy waxtaane nituk Yàlla, mooy waxtaane ak wilaaya. Tey nag dañoo bëgg a jël ay bayit yoo xam ne magam ju baax ja as Cheikh Mahamadul Fadil moo ko def, as shaahirul muflix moo ko def ci sëñ Baara. Te bayit yooyu nag porté la ci jikkoy sëñ Baara, ci melokaanam, ndax bayit yooyu gis nañ magam ju baax ja as Cheikh Mahamadul Fadil indi ko ci melal ko mu nekk royukaayu borom xam-xam yi, nekk wéeruwaayu ñiy laaj, nekk buntub ñi nga xamee ne dañuy ñëw di indi ay aajo, muy seen wéeruwaay, Muy bayit yoo xam ni dañ ciy gis maani safa wal wafa. Kon ak Cheikh Mahamadul Fadil, bayit yam defal Cheikh Mouhamad Lamine Baara, bayit yooyu seedey ku xam Yàlla la jëme ko ci ku xam Yàlla, seedey waliw la maa waliyin, muy wane ak soppante ci seen diggante ñoom ñaar. Ndax ba ko sëñ ak Cheikh Mahamadou Fadil joxe bayit yooyu, sëñ Baara delluwaat na ko ay bayit, te su ma juumul bayit yooyu 1924 la woon. Cheikh Mahamadul Fadil gane si ko woon Mbàkke Kajoor. Kon jëmmi bayit yooyu la ñuy ànd ak yéen jàngat ko, def ci tadabbur, settantal ko, ñu mën caa génne lenn ci jikkoy sëñ Baara yi mi nga xam ne waxtaane ko mooy waxtaane tedd ngay jikko yi nga xam ne dafa boole askan wu tedd, boole jikko ju tedd. Ak Cheikh Mahamadul Fadil nee na ko: lillahi darruka min cheikhin xawa rutaba xat saanaha adabun naahika min adabin. Bayit yii bayit yu rafet la. Lillahi darruka, yéem naa Yàlla ci yow. Taabir arabi yi asil la. Loolu da nga koy wax ci looy yéemu, booy yéemu ci ngëneelu keneen. Lillahi darruka. Kon arab yi bu ñu ko daan wax, dañ daan kinaaya ci aw yiw ak tab ak mën a joxe. Maxnaa bi mooy: ah, yow de sa jëf teey na, yow de sa jëf tedd nga, ah, yow de maa arwaxaka wa akmalaka ayuha cheikh. Maxnaa boobu mooy lillahi daru ko, yow de gisuma ko la gën a yéeme, gisuma ko la gën a mat. Léegi nag mu indi min cheikhin xawaa rutaba. Al cheikh fii dañ koy boyal ci al aarif al kaamil, mooy ko xam Yàlla dëgg-dëgg xam. Al cheikh fii mooy al murabbil kabir, mooy yarekat bu mag. Kon baatub cheikh fii bokkut ak suñu baatu ñu naan seex nangam rek, waaye dafa ëmb maanaa bu xóot. Kon yéem naa la yow Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, yow ku la gën a yéeme, ku la gën a mat. Yéem naa ci sëriñ boo xam ne ku xam Yàlla la, yarekat la, waaye xawaa nag rutaban laq na, dajale na rutaban ay martaba. Rutaban jamxu rutba la, mooy manasil wal maqamatul aliya, mooy maqaama yu kawe yi ak daraja yu kawe yi, yoo xam ne ni ilmiya la, ci wàllu xam-xam, ci wàllu ruu, ci wàllu jikko. Kon maanaa bi mooy yow Cheikh Mouhamadul Amin Baara, yéem naa la man sëñ Fàllu ci maqaama yu kawe yi la Yàlla dajale ci yow, ci xam-xam, ci jëf, ci asuluk. Waaye nag maqaama yooyu li ñuy kawe kawe kawe, dafa am nag lu ko taaral, dafa am lu ko couleur, mooy xat saanaha adabun nahika min adabin. Bay di neex na. Xat saanaha, taaral na ko moom maqaama yooyu, rafetal na ko, dolli na ko ak leer ak taara. Al adab mooy ay teggin, te mooy matuk sóobu ak rafetuk jëflante ak Yàlla ak mbindeef yi, loolu mooy al adab. Kon yow Cheikh Mouhamadul Amin Baara, sa martaba yooyu li muy kawe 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 dafa ànd ak ay teggin yu kawe. Naahika min adabin. Ah, kon loolu naahika min adabin xasbuka wa kafaaka wa kafaaka. Kon teggin yoo xam ne fa la teggin yam, moom nga booleeg maqaama yu kawe yooyu, moom nga booleeg martaba yooyu. Kon say teggin lott nañ ci melal ko, lot nañ ci jot dëgg-dëgg say teggin. Kon teggin yi nga am doy na sëkk ay teggin, mooy xaayatul adab wa kamaalihi. Kon bayit wi rek bu ko Cheikh Mahamadul Fadil waxoon ci sëñ Baara, doy na ko aw tagg, doy na ko ñu xam jëmmi sëñ Baara. Mel ne Cheikh Mahamadul Fadil dafa wax ne: ah, yow sëriñ bii di Cheikh Mahamadul Amin Baara, Yow sayxi bii, Yàlla dajale na ay maqaama yu kawe ci yow, ci xam-xam ak ci wilaaya ak, waaye teggin yooyu nag da nga koo rafetalee maqaama yooyu, da nga koo taaralee, da nga koo kuréelalee ak ay teggin yu kawe, te mooy xaayatul adab wa durwatu njobaxtalu teggin, foofa nga nekk yow sëñ Baara. Kon tagg na ko ci kaweeg maqaama, waaye wane ne kaweeg maqaama yooyu nag du ko yóbbee ci mu wàcc boppam, am ay teggin diggam ak boroomam ak diggam ak mbindeef yi. Kon al adab ci at tariqatul muridiya du jikkoy, du yar sa jikko ci saahir rek, waaye dafay wane dëgg dëgg wommatu jëm ci Yàlla ak am kersa ci sa borom ak wormaal yi ñu war a wormaal ak wormaal mbindeef yi. Kon as Cheikh Mouhamad Lamine Bara jot na maqaama yu kawe yépp. Lillahi daruka min cheikhin xawaaru tuba, ci xam-xam, ci wilaaya, ci jaamu Yàlla, ci dëddu àddina. Waaye nag martaba yooyu la ko def muy nës na si taaru nag mooy teggin yi nga am yow Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Xat saadaha adabun naahika min adabin. Kon martaba yooyu, maqaama yooyu yëpp nag da nga koo coloré, da nga koo taarale ay teggin, moo xam ak Yàlla la, moo xam ak yonent bi la, moo xam ak Seexul Xadim la, moo xam ak say mbokk la, waaye moo xam ak sa digganteeg mbindeef yi ngay jëflanteeg ñoom jëflante yu rafet. Xam nga bayit wi istihaar la ci am, xawaa rutaban, maqaamaat yi nga xam ne ko jóg maanaa la, moom la indi ne xawaa rutaba làq nga, di wane ne li nga làq nag dafa bari te dafa am diversité yu martaba yu wuute la. Ti baax da ci am jàkkaarloo te mooy rutab ak adab, di wane kaweek daraja ak taarub teggin ngir wane mat gi am gi dajaloo ci diggante ci as Cheikh Mouhamad Lamine Bara. At takraarul badihi ci am ci fi adabin ak adab bi indi ca bayru mujj wa, loolu dafay joxe tonalité bu neex. Naaxiika foofa nag mubaalaxa la ak jotal la ci tagg, da bëgg a wax ne yow sëñ Bara daal dëgg dëgg nag fañ mën a yem ci teggin yow àgg nga fa, nga xam ne kenn mënut caa dolli dara. Kon Cheikh Mahamadul Fadil way na as Cheikh Mahamad Lamine Bara ba mu ko gën a jee way yu neex, wane na ko ne ko yow boole nga am ay maqaama yu kawe waaye am ay teggin. Kon nee na ko lillaahi dara ko yéem naa la yow sëñ Bara ci sag mat, ci sag yéeme, ci sag màggaay. Yow de yéem naa la ci sëriñ boo xam ne Yàlla dajale na ci moom maqaama yu kawe ya ci xam-xam ak xam Yàlla ak suloo ko, waaye nag maqaama yooyu yëpp nag da nga koo coloré, da nga koo taarale ay teggin, teggin yi gën a mat. Lillahi darruka, gis nga fii boo demee ci albuxdul xaq di wa tawxiid yi, lillahi daruka dafa yéem ngëneel li nekk sëñ Baara, sëñ Fallu da koo wéer jëmale ko ci Yàlla. Loolu nag tawxiid ju mat sëkk la ci bayit wi, lillahi daruka. Kon yéeme gi ne ci sëñ Baara lu jógee la fa sun borom. Waxul ma ahsamaka yaa sayx, waaye lillahi daruka la wax. Loolu nag tawxiid la. Kon lépp li ne ci yow ci ak mat, loole ci Yàlla la jógee, Yàlla moo ko def ci yow ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Lii nag tawxiid la ju sew. Wa ma bikum min ni'matin fa minallahi la ñuy fàttali surtout naa li. Kon loolu sun borom moo ko def ci yow, sëñ Bara. Yow jaal am nga ay maqaama yu kawe, ay martaba yu kawe ci xam-xamu zahir, ci xam-xamu baatin, ci dëddu àdduna, ci sàmm xeex ak sa bakkan, ci sopp Yàlla ak yonante bi ak Seexul Xadim. Am nga maqaama ci liggéeyal mbindeef yi, am nga martaba ci alwilayatul kubra. Aha, yépp day dugg ci min sayxin xawaa rutaba. Du benn martaba waaye ay rutab la. Waaye nag martaba yooyu li ñuy kawe kawe, da nga koo couleur nag ay teggin nag, ba fa teggin yem.
Xat saanaha adabun. Te xam ngeen ne al adab, teggin, mooy taajul maqaamaat, mooy taajul maqaama yépp. Ndax xam-xam li muy am njariñ, Sëñ Tuubaa nee na bu ant ak teggin, fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal asa. Te ku xam Yàlla te amuy teggin, salaire fay. Kon sëñ Cheikh Mahamadul Fadil tagg na sëñ Baara fii tagg yu mat sëkk ci lillahi daru ko. Xam nga loolu tarkib insha yi la, dafay jariñ la muy wund mooy at taxajub, yéeme ak tagg. At taxajub wal mathu mooy lillahi darruka. Te nag iltifaat da cee am bu rafet, mu jóge ci alxayba jëm ci alxitaab, mel ne day wax ak sëñ Mahamad Baara directement. Min cheikhin xawaa rataban, min cheikhin xawaa rutaba. Ah, loolu rafet na. Rutaba mu def ko nakira li taazim. Am nga ay martaba yu bari yu am diferti yu wuute nga xam ne mu ne fi koo takk. Xat saaneha adabun, istiaara la bu rafet, mu mel ne teggin yi daa mel ne takkaay gu ñuy takk. Naahika min adabin usuloobu xasrin la wa taajubin badiix. Kon sa teggin yi amul yenn teggin yi ñu koy gam-gam leel ci ak mat. Kon wane ne Cheikh Mahamadul Amin Baara làq na ay martaba. Man Cheikh Mahamadul Fadil yéem naa Yàlla ci yow. Waaye martaba yooyu li ñuy kawe kawe nag, da nga ko coloré, da nga koo taaralee ay teggin. Kon yow daal Cheikh Mahamadul Amin Baara boole nga aljalaal ak aljamaal. Loolu la Cheikh Mahamadul Fadil bi ko wax. Kon lillahi ma akramaka mooy lillahi darruka. Yow daal gisuma lu la gën a tedd, gisuma lu la gën a yéeme. Yow cheikh bii nga xam ne dangaa boole ay maqaama yu kawe ba noppi nag maqaama yooyu nga taarale ko nag ay teggin yu kawe. Kon gis nga bayru ma njëkk wi rek ni mu taaro. As Cheikh Mahamadul Fadil as shaahirul muflix al aarif billah, borom karaama yi, borom xarbaax yi, nee na wasi fadailu laa tuxsa wa asxaruha maa fika min xusni al axlaaqi wal xasabi. Oh, bayit wi bayit bu rafet la, dafa boole albalaaqa ak sidq ak ruuxaaniya, di tagg Cheikh Mahamadul Baara radiyallahu taala anhuma. Wa kalimatu wasi bi maxnaa saaxibu. Yow daal ah boroom ngëneel la, boroom ngëneel yoo xam ne mënu fi koo takk. Yor nga ci ay ngëneel yoo xam ne mënu fi koo takk, mënu fi koo lim. Fadailu laa tuxsaa. Fadail gis nga jamxu fadila la. Kon ay ngëneel yu bari yu wuute moom nga làq. Jamxu fadila, jamxu fadila moom la. Ay ngëneel wala ay jagle yu ñu gërëm ci diine, ci xel, ci jikko. Laa tuxsaa nag siixa mubaalaxa la, kenn mënu fi koo takk, kenn mënu fi koo lim. Kon maxnaa bi mooy sa jikko yu tedd yi nekk ci yow ak say rafet yi nekk ci yow moom bari na lool ba weesu, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Waaye nag ngëneel yooyu nekk ci yow, wa asxaruha, la ci gën a néew, la ci gën a tuuti, loolu nag lil muqaabalati wal mubaalaxati fil mathi. Loolu nag la ci gën a néew mooy maa fiika min xusnil axlaaqi wal xasabi. La ci gën a néew nag mooy li nekk ci yow sëñ Baara ci jikko yu rafet, la nekk ci yow sëñ Baara ci sag lawet, la nekk ci yow sëñ Baara ci sag modeste, la nekk ci yow sëñ Baara ci sag yërmande, la nekk ci yow sëñ Baara ci sag dëggal, la nekk ci sëñ Baara ci yow ci tedd nga. Mboolem makaarimul axlaaq yi, loole mooy la gën a tuuti ca ngëneel yi ne ci yow. Waaye rek wal xasabu, ak nag askan wu sell, askan wu tedd, nga xam ne doon nga ci sa néeg ndey, ci sa néeg bàyyi, tedd nga yooyu ak jikko yooyu nga xam ne dangaa boole tedd jikko ak tedd wu askan. Ah, sëñ Baara waaye sëñ Cheikh Mahamadou Fadil waaye na sëñ Baara nag.
Mel ne day wax ne daal tedd nga yooyu, ngëneel yooyu ne ci yow, la ca gën a tuuti mooy yow de dangaa melowoo tedd ngay jikko yi, ba noppi nag bokk ci néeg boo xam ne néeg yi gën a tedd la, askan yi gën a set la. Kon Cheikh Mahamadul Amin, Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhuma nee na bayit wi almahnal ham mooy yow sëñ Baara, li ne ci yow ci ay ngëneel mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim. Waaye ngëneel yooyu la ñuy bare bare ba ca gën a néew nag, la ca gën a néew mooy la nekk ci yow ci tedd ngay jikko ak cosaan wu tedd. Allahu akbar. Kon alfadail la jëfandikoo foofa. Kon ngëneel yu baree bari la. Te gis nga fadail yooyu nag mooy meññetum jikko woo jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon Cheikh Mahamadul Fadil day wane mboolem mat ci wàllu xam-xam, ci wàllu ruu, ci wàllu tarbiya gi nekk ci sëñ Baara. Ba noppi nag wane ne asxaruha nag, la ca gën a tuuti nag ci yooyu may wax ci ngëneel nag mooy nag sa jikko ju rafet ji yow sëñ Baara ak sa askan wu tedd wii. La ne ci yow ci tedd ngay jikko, waaye nag la nekk ci yow ci askan wu tedd. Yow daal jot nga maqaama yu gën a kawe ci Yàlla, waaye ànd ak nag say teggin, sa modeste ak sa askan wu kawe ak sa tedd ngay jikko. Gis nga al mubaalax da ci am ci bayit bi, mooy laa tuxsaa, wane ne sa ngëneel yi nga am mu ne fi koo takk. Loolu taswiiru balaaqi la li azamatil mamduux. Wel ne yow li yar ci li nekk ci yow, wane ne li nekk ci yow sëñ Baara ci jikko yu tedd, ci ay fadail, mu ne fi koo lim, mu ne fi koo takk. Attibaax nag da cee am ci asxaruha ak wa fadailun laa tuxsaa, nga xam ne dafa bari, waaye nag ngëneel yooyu li ci gën a tuuti rek mooy tawkiid la lil mubaalaxa. Kon jinaasa am na ci al axlaaq ak al xasab, nga xam dafa boole jikko yu baax yu tedd yi nga xam dañ koy fàggu, ak nag li nga xam ne nag moom du dañ la koy fàggul, mayuk suñu borom la, te mooy askan wu baax. Tarkiib am na ci wax gi mu wax maa fiika min xusnil axlaaq. Taqdim ak taaxir am na ca. Kon ndax mel ne sëñ Fall dafa bëgg a wax ne yow sëñ Bara daal li nekk ci yow daal mooy jikko ju rafet joo xam ne dara lu dul ak rafet koo ju ko. Kon tagg na ko sëñ Baara, tagg na sëñ Baara ci maqaama bu kawe, tagg ko ci ay teggin ca biiru njëkk wa. Fii nag mu di ko tagg ci jikko, te xam ngeen ne ci jikko la Yàlla tagge woon Seydina Muhammad ba tax mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon as Cheikh Mahamadul Fadil way na sëñ Baara. Gis nga wasi fadaila, wasi googu, waaw googu istisnaafiya la, zi mubtada la marfuun, fadaila mudaaf ilayhi la, wa asxaruha waaw go waaw xatfa la, asxaru mubtadaan marfuun la, wa huwa mudaafun, wa haa googu mooy damirul mudaaf ilayhi, maa fiika min xusnil axlaaqi wal xasabi. Bay di neex na. Bahrul basit la ko sëñ Baara, la ko sëñ Fàllu waaye bahrul basit. Kon su ma bëggee tënk bayit bi daal, as Cheikh Mahamadul Fadil nee na yow sëñ Baara, say ngëneel mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim, ndax bari na. Waaye ngëneel yooyu lañ ca mën a tudd mu gën a néew mooy li Yàlla def ci yow ci jikko yu tedd ak cosaan lu tedd. Kon nag naka nag la ne ci kawam nag ci al asrar ak ay maqaamaatul ulya. Soo fekkee ne jikko ju tedd ak askanu tedd mooy li gën a tuuti ci say baax baax, ci say ngëneel yow sëñ Baara, kon nag la ca kaw nu mu war a mel? Kon wasi fadailu laa tuxsa wa asxaruha maa fiika min xusnil axlaaqi wal xasabi. Taggi la yu jógee ci ku xam, ku xam Yàlla, xam boppam, xam baayam, xam ki muy tagg. Du mubaalaxa sihriya rek. Alfadail nag, mbooleem lu nekk ci ngëneel, lu nekk ci zahir ak baatin, Ma ngi ca ci xam-xam ak dëddu àddina ak tedd nga ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak sellal ak xam Yàlla ak xidma ak yépp lay dugg ci fadaayil. Mboolem lu baax rek dugg na ci fadaayil. Laa tuxsaa nag. Kon bayit wi taaru na, rafet na ci wàllu way, ci wàllu maana. Te jikko nag mooy li taxoon yonent bi ñëw: innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq, man dañ maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Kon sëñ Fallou tagg na sëñ Baara ci jikko ju rafet, waaye tagg ko ci askan wu rafet. Bayit wi am na tibaax ci laa tuxsa ak wa asxaruha. Muqaabala am na ci alfadail ak al axlaaq al xasab. Dañ ciy jaar noonu rek ngir gàttaayu waxtu wi. Kon mën nañoo ñëw nag ci ñetteelu bayit wi, mooy laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan nasabi. Cheikh Mahamadou Fadil waykat dëgg la. Laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi. Laa yujaarika, amul kuñ lay gam-gam leel wala kuy kursoog yow fil maydaani ci terrain bii. Fii moom kenn mën lu fee jiitu wala nga am ci ndend. Al maydaani mooy majaalaatul kamal wal fadail. Moo tax mu indi fil ilmi ba yooyu jeex. Kon maydaanu maanawi la, kursub maanaa la, parcours maanaa li du matière. Min ahadin, kon amul kenn kuy màppandoog yow ci fii. Du samay wax nag, waxi Cheikh Mahamadul Fadil la. Mu gën a leeral nag maydaan yooyu, mu ne fil ilmi, xam-xam moom mu tudd ñaari jikko yoo xam ne jikkoy mat la, fil ilmi wal xilmi. Mu am jinaase bu neex, nga xam ne ay ndigganteel gi ak xaadam del rek moo tax moo tee baat yi nuroo. Kon ñaari jikko yii moom amul ci kuñ koo ci kursandool, muy xam-xam, nga xam ne mooy nuurul idraak, leeru comprendre ak mahrifa, nga xam ne ci ngay ràññee mbir yi. Waaye nag dabto nafsi, am maîtrise en soi, am lawet, ñu tooñ la nga mën a fayu jéggale, nga xam ne yooyu jikkoy yonent yi la ak wali yi. Sëñ Cheikh Mahamadul Fadil nee na yow ñaar yii moom amuñ ci kuñ cey gam-gam leen. Waaye mu des yeneen ñaar, mu boole ko ci aw fil jóodi wan nasabi. Yow nag Cheikh Mahamad Lamine Bara, tedd nga moom, da ngaa jot, da nga jang cee àgg ci alxaayatul xusma, ca njoboxtal ga, nga xam ne moom raw la ca mënta am, xanaa ñëw bokk ak yow ne foofu rek. Waaye alxataa tabe moom itam noonu. Waaye nag da ngaa am askan woo xam ne moom itam an nasab boo xam ne moom itam fa la askan wu baax mën a yem. Aw fii xuna bi maana akmal wa ala. Gis nga kon bayit wi sa Cheikh Mahamadul Fadil da ci indi, Cheikh Mahamadul Fadil da ci indi uslubul xasri. Laa yujaarika min ahadin, xasru balaaqiya la, di dàq ku mel ne sëñ Baara ci xam-xam, ci lawet, ci tabe, ci askan. Mu indi ci attibaax ci diggante al ilmu ak al xilmu. Te seen bàyyi ñoom ñaar di Cheikh Ahmadou Bamba ne woon na ci xoqal bu xaaw: al xilmu simatuhum wal xilmu daydanahum doona daxaawi wa inkaaril maqaamaat. Ñaari force yu jàkkaarloo, bii quwwatul xaq la muy al xilmu, force xel la, bii force bakkan la, maîtrise en soi la, muy lawet. Di wane équilibre bi am ci sëñ Baara, boole xam-xam bi nga xam ne mooy yëkkati boroom, boole lawet gi nga xamee ne ku ko am da ngay modeste, da ngay yar sa bopp, am maîtrise en soi. Nga gis Cheikh Mahamadul Fadil, waykat bu mag bi, ni mu def ci tàmbali di def at tadarruj fil mati, tàmbale ci assumul li général, laa yujaarika min ahadin. Ba mu wanee loolu ba noppi nag, tàmbali nag di tudd nag, di taqale lenn ci maqaamaat yi, tudd xam-xam, tudd lawet, tudd tabe, Tudd an nasab te fee tuddoon na alxasab. Kon bayit yu daal bayit wu am solo la. Maa ngi ciy wax ne sëñ Baara ku amoon xam-xam la, ku lawetoon la, ku tabewoon la, waaye ku amoon askan bu baax la. Te yii nag amul kuñ ko ci gam-gam leel. Te xam nga xam-xam mooy gindi nit ki jëme ko ci Yàlla. Xul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna innama yaxsa Allaha min xibaadihi ulama. Alxuraan wax loolu. Te xam nga lawet nag mooy maîtrise en soi, loolu tedd ngay jikko la. Tab nag moom mi ngi noonu, an nasabu sarif nag mi ngi noonu. Lii la sëñ Fallu melalee sëñ Baara. Te al xilmu gi muy wax nag mooy ilmun billahi, du xam-xamu zahir kese ca la, waaye da ko dajaa dem ba àgg ci xam Yàlla ak lawet. Xilmun xanil xalqi billahi. Juud nag ak nasab moom itam mu ne ko yépp amul kuñ la ciy gam-gam leel, koo ciy rawandool. Kon yow mi nga xamee ni amul kenn kuñ lay gam-gam leel ci maydaan bii, ci xam-xam, ci lawet, ci tedd nga, ci tabe, aw tagg fii la mën a yem, aw tagg fii la mën a yem. Bayit wu ñëw rek nga ne bayit wi moo dàq morom ja. Gis nga bayit wi boo ko dee jàngat ci wàllu annahu laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wa nasabi. Laa googu laa naafiya lil jinsi la ala jihatil humum. Yujaarika fi'lu mudaari la marfuux, faahil ja damir mustatir taqdiruhu mooy huwa, wal kaafu mooy wa taqdir huwa day dellu ci ala ahadin, al kaaf maf'ulun bihi. Kon yii ma bëgg a wax moom kenn ku la ciy raw yow sëñ Baara amul. Fil maydaani jaarun wa majruurun ñu aj ko ci yu jaarika min ahadin, min googu zairatun li tawkiid la, day feddali. Ahadin ismu majrurun lafsan marfuun maana ala annahu faahilul fi'li yujaarika. Fil xilmi wal xilmi jaarun majrurun mutaalliqun bi maxsuufi xabar li mubtada'in maxsuuf. Kon amul ko la kawe ci xam-xam ak lawet, amul ku ñuy gam-gamleel yi ci yii, ci xam-xam, ci lawet, ci tab, ci askan wu baax. Bayit bi bahrul basit la moom xasiida gi. Allahu akbar, allahu akbar. As Cheikh Mahamadul Fadil way na sëñ Baara way yu rafet. Gis nga bayit wi ci wàllu balaaxa kinaayatun la anit tafawuqil mutlaq, laa yujaarika. Kinaaya la ci mat gu wéet nga xam ne kenn du la ca fekk. Yow daal raw nga ci xam-xam, raw nga ci lawet, raw nga ci tab ak ci askan. Fil maydaani mooy majaas la ci xayaatul xilmiya wal xilmiya wal juudiya wal nasabiya. Kon bayit bi dafa rafet. Nga xool ni mu ci boolee xisaal yi nga xam ne ci wàllu xel la, ci wàllu xàqal yi ak ruux la, muy xam-xam ak lawet. Waaye ak xisaal yi nga xam ne aljuudu wa nasa la, nga xam ne xisaalu madiya la, ndax xam nga tab moom madiya la ak nasab. Kon bayit wi noonu la rafetee, noonu la matee. Ñu ñëw ci bayit wi ci topp, te mooy wa inda baabikum tulqal wufuuda mahan man kaana za raqabin minhum wa za rahabin. Wa inda baabikum, ci sa buntub tedd nga ak sa buntub ngëneel ak sa buntub wilaaya. Baabikum, ci sa buntu, talqal wufuuda mahan, foofu rek ci ngay gis délégation yi nag yu bari. Al wufuud jamhu waafid la.
Mooy ku ñëw ci ab barab ngir sàkku yiw, ngir di am lu muy wut si, mooy alwufuut. Kon ci sa bunt yow sëñ Baara, ca la délégation bi ne fi ñëw jóge fu ne, mu gën koo leeral man kaana za raqabin minhum wa saa raxabin. Ñenn ñi sàkku aw yiw xemeem moo leen fi indi, sàkku ngeen. Ñenn ñi nag am lu ñuy tiit, am lu ñuy ragal moo leen fi indi. Kon mi ngi wane ñi daal ñëw ci sëñ Baara, ñii daa am lu ñu bëgg ku leen ko xëccal, ñii am bëgg lu leen ko ñoddil. Kon fa sa buntu nga gis délégation yépp ñëw, ñii xemeem raq ba moo leen fi indi, ñii rox ba moo leen fi indi. Kon muy melal sëñ Baara ne moom wéeruwaay la woon, jubluwaayu mbindeef la woon. Kinaaya am na ci albaab, kinaaya la. Alwufuut kinaaya la ci ñi bari ñu daal di ñëw ci buntub sëñ Baara. Almuqaabala am na ci albalaqiya, jàkkaarloo ci man kaana saa raqabin ak wa saa raxabin. Xam nga raqab ak raxab ñoo jàkkaarloo. Kon bayit wi bayit wu rafet la, bayit la wu xóot. Kon sëñ Baara sa buntu daañu fa gis ku ne, ñi ñëw ngir am luñ bëgg a xëcc, am lu ñu xeemem, ak ñi ñëw am lu ñu ragal, bëgg nga dox seen digganteeg loola. Kon waxinde baabikum tulxaa wala talxaa. Kon loola wax ju am solo la, wax ju am maxnaa la, di wane ne sëñ Baara kat dimbalaa kon la woon, xetliwaay kon la woon, joxe waa kon la woon. Ndax koo gis nit ñi ne xëlëf xëlëf ci buntu, ci ab buntam, xamal ne seen njëriñ moo leen fa bàyyi. Kon buntub kër Cheikh Mouhamadou Bara, sëñ Fallou mi ngi ñu koy melal ne délégation yu bari ñoo fa daan ñëw. Délégation bu ne nit ku ne ak la tax a ñëw, ñenn ñi am lu ñu xemeem, ñenn ñi am lu ñu ragal. Wa hinda baabikum tulqaal wufuuda mahat man kaana saa raqabi minhum wa saa raxabin. Wax gënu ko rafet, tagg gënu ko jotal. Kon baydu mi ngi noonu, bayit la woo jotal muy melal buntu kër sëñ Baara. Bayit wi as Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu da ko tabax ci jàkkaarloo ak équilibre baabikum ak alwufoot, raqab ak raxab. Kon bayit wu taaru la, bayit la wu rafet, bayit la wu neex. Mu jeexale ko nag maa silta tuulihimul ihsaana fi abadin laa silta lil naasi taqdi kulla ma raxbi. Mu ne maa silta fixlu naaqis la, silta dafay jariñ al istimraariya ci lu weesu ak ci lu teew. Yàlla boo doñ ci jikko ju tedd ji, Yàlla boo doñ ci di jox ñoom nit ñooñu ñëw ci sa bunt, di leen teral, di leen jox al ihsaana te mooy rafet. Al ihsaan nag jaamihun li kulli xayrin, lépp lu baax nga xam ne day lamboo al ataul maadi yi, joxuk matière ak joxuk maanawi ak lépp luy lu baax, al birru zahir ak baatin, mi ngi ci al ihsaan. Kon Yàlla boo dañ di leen jox al ihsaan. Laa silta tuulihim al ihsaan fi abadin, laa silta. Kon inna maa silta indi laa silta. Moom itam taxkiid la, feddli la, affirmation la ci lu teew ak lii ñëw. Xam nga maa silta ci li weesu la ak li teew. Laa silta nag li teew la ak lii ñëw. Kon jamono yëpp, passé, futur, présent, Sëñ Fallou indi na ko ci bayit yi. Linnaasi nag taamim la baax da taxsiis. Kon say jëf ju baax, say may, bu mu yem rek ci saw nit wala ñu la topp, waaye na ëm na àgg ci mboolem mbindeef yëpp, ci créature yëpp. Ngay faj seen aajo, di faj, di leen xëccal lañ xemem. Kon bayit bi day melal ñaanal sëñ Baara mu sax ci di jox nit ñi, di faj seen aajo mbindeef yëpp. Kon gis nga bayit bi takkaraar da ci am, maa silta ak laa silta, di signifier feddali ci dappetuk rafetal ci li teew ak ci lu ñëw, ak li teew ak li ñëw. Muqaabala am ci jàkkaarloo ci tuulihimul ihsaana ak lam jeexalee xasiida gi, te mooy ngay faj seen aajo waxtu wu ne. Itilaax da ci am ci baatub annaas, nga xam ne dafay firi al umumul mutlaq, matale gu ñu boyal. Yow daal say baax baax, sa tedd nga, bu mu yem rek ci kuréel walif genn kuréel, waaye na yemale, na àgg ba ci nit ñëpp. Baydu yëpp sóoratun balaaxee la, muy nuróole sëñ Baara ci niiru yiw woo xam ne du dog, tawam du dog mukk, wala jant barke boo xam ne du fàdd mukk, ay leeram mi ngi jolli. Kon gis nga tagg yii as Cheikh Mahamadul Fadil tagg sëñ Baara, maa naafiya la, dafay jëf ci fexlu jëfu laysa. Ku jàng annahu xam nga laysa. Silta fexlu naaqis la, maa di naaqis di signifier, di firi, di tegtale lu dappatewu. Bañ mu gudd kon, waaye mën naa ko topp ba bay doowu jeex ci ihraab ba, waaye foofu doy naa yam. Al muqaabala da caa am jàkkaarloo ci diggante li weesu ak li teew. Maa silta dafay jëriñ continuité jëf ji ci lu weesu, laa silta di jëriñ continuer jëf ji ci liy ñëw. Waaye Cheikh Mahamadou Fadil ma mën a way waay. Gis nga ijaas nag am ci gàttal ba noppi indi lépp, ñaari baat yépp mu indi ci rafetalu sëñ Baara ci al ataul madiya ak ar rahmatul mahnawiya ak musaaratul xalbiya. Kon yàlla nañu Yàlla fayal as Cheikh Mouhamad Lamine Baara, fayal ñu as Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhuma. Lu ko gën a rafet ci ak mbokkoo, lu ko gën a rafet ci mbokkoo ak jullitoo, mësuma koo gis. Dem gane sa rak, dem gane ji sa rak ba noppi defal ko bayit yi, tedd ngay jikko lay wane. Dara ci kiñaan amul ci yow lay wane, ak mat lay wane. Ñi bokk aw askan wu ne buñ doon jëflante nii lépp jakk. Kon bind yiñ ci mën a jëlee bari na. Kon ci juróomi bayit yii sëñ Fàllu indil nañu lenn ci jikkoy ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara, nga xam ne sëñ Fàllu di ñu ko melal. Mën nañ caa lim lenn ci jikko ya, mooy nam ko melalee ci maqaama. Am nga maqaama yu bari, am nga martaba yu bari, waaye am ngay teggin. Waaye yow géej nga ci xam-xam, xam-xamu zahir ak baatin, ba raw ci sag maas. Géej nga ci lawet, géej nga ci wegel, ku yaatu dënn nga, muñ kan nga. Lii yëpp dañ koy déggee ci wax ji, ndax lawet dafay, ki lawet mooy ki mën a muñ, mooy ki yaatu dënn. Ki lawet mooy ki mën a jégale, ki lawet mooy ki am yërmande. Waaye alkaram gi mu ko, aljuudu gi mu ko melalee, juut tabe googu day indi rafetal. Yow géej nga ci tab, sag baax, sag njekk dafa sax. Moo tax sa bunt boo ñëwee fekk fa ay délégation yu bari, kenn ku ne soxlaam indi ko fa. Waaye yow de ko rafet aw askan nga, ku modeste nga, ku am yërmaande nga, ku am ñewantal nga, ku set nga. Yow de yor nga tedd ngay jikko ak tedd ngay xam-xam ak tedd ngay aw askan wu baax ak yitte ju kawe. Nga gis melo yu saaxir yi muy indi ci sëñ Baara, teggin yu mat sëkk ak ràññi ko gi sëñ Baara ràññi ko ci wàllu jikko.
Muy war ne sëriñ la boo xam ne, sayx la boo xam ne faridun fi tahdib, waaye di wane ngëneel yi ni mu amee diversité ci sëñ Baara ba tax mu nefu koo takk, wane jikkoom ju rafet, wane tedd ngay jikko nim dajaloo ci moom ak tedd nga aw askan. Nga xam ne jikko, xam-xam, modeste, nga xam ne wéet la, dafa wéet ci jikko yi, xam-xam ak lawet ak tabe ak tedd ngay aw askan. Te ñeenti jikko yi lépp luy jikko ju baax bu ñu ko waxtu mayoon ñu indi ko, mbooleem makaarim axlaaq rek mi ngi ci biir lii. Kon di wane tedd ngay sëñ Baara ak ni mu mënoon recevoir délégation yi, nit ñu wute ñëw ci sa bunt, kenn ku ne nga fajal ko aajom. Sëñ Baara borom yërmaane ju mat la woon. Di wane jikkoom te mooy dawaamul ihsaani bila futurin, ak nag di liggéeyal Yàlla, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon daal ci bayit yi dañ ciy déggee ne sëñ Baara boole woon na xam-xam ak lawet, xam-xam al awaayil ak lawetuk gaa yu baax yi, ak tedd ngay ñi tedd ñëpp ak seen teraanga ak jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel ne daal buntu la ci abwaabu rahmatil xadimiya. Moom sëñ Baara mashar la min masahiril ihsaanir rabbaani, am maqaamu ju kawe, waaye ay teggin couleur ko ak lawet ak barkeem nag matale woon nit ñëpp. Ku tedd tey terle defu tudd sëñ Baara loolu ñu tudd ngëneel ak xam-xam ak sell. Kon liñ mën a jàngate ci bayit yii, dañ ci jàngee ne ay teggin lu am solo la. Gis nga sëñ Fàllu bi muy way sëñ Baara, way na ko ci min sayqin xawaaru taban lillahi daru ko, waaye nag nee na loola nag da nga koo taaralee martaba yooyu, da nga koo taaralee ay teggin. Kon lii day wane ne sëñ Baara dafa boole woon ak kawe ak wegeel, boole woon modeste ak ay teggin. Gis nga teggini fii du teggini jikko rek ijtimaahiya, waaye leeruk baatin la guy jugee ci leeruk tegginu yonent bi. Nga xam ne sëñ Baara mu ngi ko jëlee ci baayam Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, mu booloon ay teggin, kersa, waaye mu war a nekk alkamaalul xuluq yi wan nasabi wan nisbi wan nasabi yi, tedd ngay jikko ak tedd ngay askan, mooy wasi fadaili laa tuxsaa. Wane ne sëñ Baara daal balluwaayu jikko yu tedd yépp la woon, ba mujj sax jikko ju rafet mooy ngëneel la gën a tuuti ci ay ngëneelam. Kon sëñ Baara géej la woon ci teraanga ak ci ay ngëneel, waaye la ca gën a tuuti nag mooy jikko ju rafet ja, mu boole al axlaaq wal xasab. Askanu deret ci Cheikhul Xadim, ci néeg ndeyam ñi sant loo, waaye askanu ruu ci at tarbiyatu nabawiya bi mu jëlee ci baayam. Kon mooy doomi Cheikhul Xadim fil jasadi wal maana, booleeg la mu jëlee néeg ndeyam ci askanu Kokki, ci askanu Ndaam, ba àgg ci Saaxawar Fatma, ba àgg ci Kokki, ba àgg ci ñu sant loo. Waaye nga gis ci alqiyaadatul ilmiya wal xilmiya ni ko sëñ Fàllu indee ci dunduk sëñ Baara, leadership ci wàllu xam-xam, ci wàllu lawet. Laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil xilmi, fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wa nasabi. Wane ne leadership la woon, njiit la woon, ndax boole woon na xam-xam ak lawet, boole woon tapp ak tedd nga. Gis nga ñeent yii sëñ Fàllu indi ci bayit wii di ci melal sëñ Baara, ñu ngi dajaloo. Ñeent yii comme dajaloo ci yow, yaa ngi bokk ci ñi Yàlla tànn, yaa ngi bokk ci kummalul awliya yi. Ndax xam-xam mooy tegtale alfahmu, mooy tegtale albasira ci diine, Lawet mooy tegtale maîtrise en soi ak layinul jaanib. Li yonent bi, li Yàlla waxoon yonent bi: walaw kunta fasan xalisan lan fadoo min xawlika. Bu fekkoon da ngaa nekk nit ku tàng xol, kon ñii la wër ne joo gis ñu wër leen. Juudu nag mooy tegtale joxe bila xisaabin. An nasab nag mooy tegtale al asalatu ruuxiya wal ailiya. Kon ñeent yi la sëñ Baara wax, la sëñ Fall wax ne dajaloo na ci sëñ Baara. Nga gis nag mu indi ar rahmatul jaamia, al jaamiatu wal baabul maftuux. Moo ne sëñ Baara nag yërmaane ju matale la woon, waaye bunt bu ubbeeku la woon, buntam daaw ko tëj. Moo tax mu ne wa hinda baabakum talxal wu foo dama xan. Kon yërmaane ju matale moo nekkoon ci Cheikh Baara, ci Cheikh Mahamadou Lamine Baara. Buntam buntub yërmaane la, buntub sécurité la, buntub gindeeku la. Nga gis ki ñëw di sàkku ak ki amul, ki bëgg, ki am kersa, ki aajowoo, ki am, ñëpp di fa daje ci ar ki am xemam téef te mooy ki sàkku yiw, ak ki am nag raxab te mooy ki am lum tiit wala am lum ragal. Ñëpp da nga leen di gis ci buntub sëñ Baara. Kon sëñ Baare bunt la woon min abwaabil amnil xadimi yi. Aka bari natt bu daan ñëw ci jaam yi, mu dox diggam ak, mu dox diggante mag jaam yi. Waaye nga gis nag dawaamul ihsaani wal faydi ruux yi, ni ko sëñ Fàllu melalee ci sëñ Baara ci maasilta toolihim ihsaani fi abadin laa silta li naasi bay doo jeex. Kon bayit yii dañ ciy déggee ne sëñ Baara daal al aalimu rabbaani la woon, boroom xam-xam dëgg-dëgg, boole leeru xam Yàlla ak ñeewantal, nekkoon yarakat, boole dogu ak lawet, bokkoon ci ñi doon alwaarisul muhammadiya, doonoon ku tedd, ku am teraanga, boole xam-xam, lawet, tap, teggin, mën a joxe, dimbale. Moo tax nga gis ci bunt ba ñëpp di fa daje. Kon nga gis bayit yi Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu di ci indi Cheikh Mouhamad Lamine Baara, mu nekk échantillon namuz ci tarbiyatul xadim bi nga xam ne alxayya la, nga xam ne dafa boole xam-xam ak suluk ak wilaaya ak xidma. Nga gis sëñ Fallou day mel ne day wan ne sëñ Baara lu njëkk muy nekk borom xam-xam buy jàngale, dafa nekkoon référence. Waaye feeñu waay la woon ci message Cheikhul Khadim ci yar bakkan yi ak leeral xel yi, mu leen di yar ci sellal ak tajarut. Nga gis sëñ Baara du delloo aji laaj, du tëj ab buntam ci kuy sàkku si, di jëflanteeg ni ñëpp ci yërmaande ni ko baayam doon defee. Nga gis ci bay di al bu'dul ijtimaahi, al bu'dul ijtimaahi wal qiyaadi yi. Nga gis nga xam ne mel ne centre la woon ci wàllu société bi, ñëpp di fa ñëw, ku am xemem teef looy wut si, ku am looy daw. Nga xam ne symbole la woon ci bennook murid yi. Nga gis délégation yëpp di ñëw ci buntam. Waaye nga gis ne njiit la woon ku maandu, ku am ñeewantal, ku am xikma, nga xam ne force am du not yërmandeem. Kon bayit yi daal ci tënk, bayit yu rafet la. Nga gis sëñ Baara ni ko sëñ Fallu di melale radiyallahu taala anhuma ci jikko, ci humanité, nga xam ne moom kenn du ko def lu ñaaw mu dellu lu ñaaw, waaye lu rafet lay jàkkaarloog lu ñaaw. Ku ñëw ci moom boo aajowoo mu solal la mbubb, jox la ba nga doyal, mu jox la sawbul ataa. Ku ñëw fi moom indi fa bàkkaar, mu solal la mbubum alxafu. Newoon ku modeste, ku am ay teggin. Kon bay di daal bay di rafet la Bayit yu taaru la lañ mën a jàngatee ci bayit yi bari na. Cheikh Mahamadul Fadil indi nañ ñu lenn ci jikkoy sëñ Baara, am martaba bu kawe, waaye ba noppi am modeste, am ay teggin ba fa teggin yem. Ay ngëneel yu baree bari la ñoo dajaloo ci yow, waaye yow nag la ca gën a tuuti mooy sa jikko ju rafet ja. Waaye xam-xam nag ak lawet ak tapp ak nag an nasab yi moom amul ku ñu la cay gam-gam leel. Sa bunt ku ñëw fekk fa ñëpp, fekk fa ñëpp. Loolu màndargam tab la, màndargam baax la, màndargam woyof la. Nit ñi foo leen gis ñu ne fa, seen bopp leen fa bàyyi. Kon yow kuy jariñ nit nit nga. Yàlla nañu Yàlla fayal ñaari sëriñ yi, ak Cheikh Mahamadul Fadil ci baytam yu taaru, yu rafet, yu gànjaru, yu neex yi mu jëmale ko ci rakkam ak Cheikh Mahamadul Amin mi nga xam ne nekkoon na manaara ci manaara yi njub yi, nekkoon exemple bu vivante ci yarub Cheikhul Khadim ak jikkoy Cheikhul Khadim yi nga xam ne mooy alxuluqul muhammadiya. Cheikh Mahamadul Amin Baara dem na, waaye bàyyi na fi jeexital bu teey ci xol yi, ay jaarwaay yu sell ci làmmiñ yi ñu di ko nettali, ak xam-xam bu am njariñ. Boo xoolee lim taalif bari na moom Cheikh Mahamadul Lamin Baara, saahir muflax la woon, boroom xam-xam la woon, bind na. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom ak magam ji ko doon tagg, Yàlla na leen Yàlla fay gën gi fay, Yàlla nañu Yàlla teg ci seen mboor, ñu jaar ci seen tànk ya, di nitoo seen leer ya, di xeeñcu seen jeexital ya ci dëgg ak sellal. Yàlla may nu nu bokk ci di leen liggéeyal. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole ñu ak ñoom dajale ëllëg ci seen xadra baayam, seen baay Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, ci ron drapeau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci këru àjjana ji nga xam ne ay xéewalam du jeex. Kon salaamun ala ruuhihi nuraniya wa ala adabihi rabbaniya wa ala barakatihi saariya fi qulubil muridina ila yawmi din. Kon ñoo ngi dog ngant di jéggalu, dañ doon jéem a saraa rek bayit yi nga xam ne as Cheikh Mouhamadul Fadil def na ko ci rakkam ju tedd ji di as Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Xam naa maa ngi jox ñëpp nag dig daje bu ñu demee ba Kazu Rajab, te Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te rafet nañ ci àggee. Bayit yi sëñ Baara delloo Cheikh Mouhamadul Fadil, delloo ko lii mu ko wax, wan ko ne moom nit ku tedd jikko la, wan ko ne ko ah yow de sa baay daan wuju njàqare, yow itam doon nga sa baay ci wuju njàqare. Bayit yooyu bu ñu àggee ci Kazu Rajab danaa ko indi. Kon lii diggante bu rafet la, diggante bu taaru la, diggante bu neex la. Ku bëgg a gis exemple ci mbokkoo gu rafet na xool ci diggante ñaar ñi. Te Cheikh Mahamadul Fadil def na ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, def na ko ci Cheikh Mahamadul Fadil. Yàlla na leen Yàlla fayal. Cheikh Mahamadul Baara nag dafa nekkoon xarit wëllëre ci as Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikhul Khadim. Cheikh Abdoul Ahad sax daana ko wax waliyu Kajoor, mu ne ko ak fépp. Tuddee na sëñ Abdoul Ahad ñaari doom, sëñ Laat moo ci gën a siiw, waaye sëñ Moustapha Finance Cheikh Abdoul Ahad la ko tudd. Li tax ma sañ ko wax nag dama ci am preuve. Sëñ Moustapha Finance amoon na kër ci boori aéroport bu njëkk ba Dakar Yoff. Ci ak mujjam dama ko Seexuna Kinne mu Cheikh Abdoul Ahad da koo seeti, ma bokk ci délégation man ak Cheikh Abdoul Ahad Guèye doomu Soxna Kinne. Bañ àggee sëñ Moustapha ne Soxna Kinne man de sama baay sëñ Abdoul Ahad la ma tuddee, wax la ma wax ba mu àgg, daal di génne carte d'identité am jox Soxna Kinne mu xool. Soxna Kinne ba mu xoolee ba noppi man la jox ma xool carte d'identité bi, ñu bind ci Abdoul Ahad Mbacké. Lii moo tax ma sañ koo wax. Ma it ba ma xoolee jox Cheikh Abdou mu xool, comme neex nga laaj ko Soxna Kinne wala nga laaj ko Soxna Kinne. Kon diggante bu neex bu rattax noonu la demee. Sëñ Abdou Lahad it tudd na ko doom muy sëñ Baara, ku sëñ Abdou Lahad fonkoon la. Yu bari xew na ci seen diggante, lu bari am na ci seen diggante. Te nag nii mu mel ak sëñ Abdou Lahad noonu la mel nag njabootu sëñ Tuubaa gépp. Fi may jeexale rek lu ma mës a dégg ñu nettali ko ci sëñ Baara, te mooy Am na ku ma sa ñëw ci sëñ Souhaïbou ne ko ren laay wàccub liggéey, ren laay faatu, ma bëggoon nga taxawu ma su ma fi jógee. Sëñ Souhaïbou ne ko ah, noo xam ne ren ngay faatu? Mu ne ko at sàngam damaa ma sa fekk sëñ Baara fii ci penc mi, mu ne ma yow de 3 at moo la dese, waaye ba ma indilee nangam ak nangam dinaa la yokkal 30 at. Nee na ma dem sama mbokk dajale loolu indil ko, mu ne ma yokkal naa la 30 at. 30 at yi ma waxoon nag maa ngi koy wàññi ba ren jii mooy at mu ci mujj, at moom la ko faatu. Man am naa maam joo xam ne nii wala maamaat ku ñuy wax soxna Penn Bidiw Jóob, di sëtub Maxtaar Ndumbe, moo jur Mor Penn Bidiw Touré, mu jur Alaaji Cheikh Touré, mu jur ma. Rob na sëñ Baara di dem kokki nuyu ko ba dem, sëñ Baara ne ruu gi tàgg na ma rek day ma ngay dem waaye du delsi, ba mu àggee foofa la faatoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow.